Mbokki jullit yi, ginnaaw bi ñu sante sunu boroom subhaanahu wa taala, julli ci seydina Muhammad sallallahu alayhi wa sallam, ñu ngi fàttali sunu bopp te di leen fàttali ki nga xam ne moo ñu bind te indi ñu ci kaw suuf, te dara taxul mu bind ñu lu dul rek ngir ñu jaamu ko. Ndax moo wax ne wa maa xalaqtul jinna wal insa illa li ya'budun, binduma jinne ak nit lu dul rek ngir ñu jaamu ma. Mu yebal yonentam ci ñun muy seydina Muhammad sallallahu alayhi wa sallam, mu indil ñu lislaam ak dëgg ak njub ak leer, ñu war caa aw ngir mën a mucc, mën a texe àdduna ak àllaaxira. Lislaam googu nga nag, lislaam googu nga xam ne moom la ñu yonent bi sallallahu alayhi wa sallam indil, dafa am juróomi ponk. Juróomi ponk yooyu woor weeru koor ci la bokk. Ndax suñu boroom moo wax ne yaa ayyuha allazina amanu kutiba alaykum as-siyaam kama kutiba ala allazina min qablikum la'allakum tattaqun. Yéen way gëm yi, farataal nañ ci yéen koor comme ni ñu ko farataale woon ci ñeen fi jiiti woon ngir ngeen mën a ragal Yàlla. Kon ñu ngi leen di dénk, di dénk suñu bopp, sant suñu boroom subhaanahu wa taala, xam ne képp koo xam ne mi ngi sant Yàlla, jafe-jafe yi nga xam ne dana ciy dugg, suñ boroom dana def lay topp ca jafe-jafe ya mooy ak yombal ak jàppandal. Comme ne Alxuraan waxee ne inna ma'al usri, comme ne Alxuraan wax ne fa inna ma'al usri yusra, maanaam jafe-jafe boo gis rek ak jàppandal ak yombal moo cay topp. Ñu góorgóorlu itam ci di saraxe, di def sunuy alal ci yoonu Yàlla, xam ne loolu képp koo xam ne def na ko dana am fa suñ boroom ngëneel ak yiw bu baree bari. Ñu góorgóorlu itam di rafetal sunu diggante ak jaam yi, xam ne képp koo xam ne mi ngi rafetal, suñ boroom dana ko dencal yiw bu baree bari. Ñu góorgóorlu itam ci di sellal suñuy jëf, lépp ñuy jëf Yàlla rekk tax subhaanahu wa taala. Xam ne képp koo xam ne mi ngi sellal ay jëfam, Yàlla dina ko faral ay bàkkaaram. Ñu góorgóorlu baax itam ci di fàttaliku Yàlla ak di ko tudd lu baree bari. Xam ne képp koo xam ne yaa ngi fàttaliku Yàlla ak di ko tudd, Yàlla day yëkkati sa daraja fa kanamu malayka yi. Ñu góorgóorlu itam ci taqoo ak ragal Yàlla, te mooy wekk suñu boroom fonk di def lim ñu digal tey moytandiku lim ñu tere. Xam ne képp koo xam ne taqoo na ak ragal Yàlla, suñu boroom dana ko defal texe ak mbégte. Alxuraan mi ngi wax ne wa man yattaqillaha yaj'al lahu min amrihi yusran, maanaam képp ku ragal Yàlla rek Yàlla dina ko defal ci ay mbiram ak yombal ak jàppandal. Ñuy góorgóorlu itam ci du dundale ci ñam, te mu ñu génnee ñam di ko dundale itam te Yàlla tax, ñu xool la ñu bëgg ñu di ko joxe, ndax Yàlla kenn du ko jox loo xam ne bëggoo ko. Te Alxuraan sax mi ngi wax ne lan tanaalul birra xatta tunfiqu mimma tuhibbuun, maanaam du ngeen am yiw mukk lu dul ne da ngeen joxe li nga xam ne moom ngeen bëgg. Kon booy saraxe wala ngay dimbalee wala ngay def sa alal ci yoon Yàlla, xoolal li nga xam ne moom nga bëgg nga joxe ko, waaye bul joxe loo xam ne soxlawoo ko, amoo ci soxla. Te ñu góorgóorlu itam ci di julli guddi, di taxaw ci guddi yi di ci jaamu suñu borom ci jamono boo xam ne sax nit ñi ñu ngi nelaw. Ndax de julli ci jamonoy guddi de ngërëmal Yàlla moo ci nekk, rawatina ci jamonoy weeru koor wu sell wii nga xam ne ci la ñu nekk. Yonent bi sallallahu alayhi wasallam nee na man saama ramadaana imaanan waxti saaban gufira lahu ma taqaddama min zanbihi. Nee na képp koo xam ne woor na weeru koor ngir gëm Yàlla ak sàkku tiyaaba, Yàlla dina ko jéggal ay bàkkaaram yu njëkk. Ba tey Yonent bi sallallahu alayhi wasallam wax na ne sàkku naa juróomi mbir, te juróomi mbir yooyu bi ma koy sàkku de ci juróomi mbir ci laa ko fekk. Nee na sàkku naa wërsëg, waaye bi ma koy sàkku de nee na wërsëg ci julli ci laa ko fekk. Sàkku naa yiwu àdduna ak yiwu àllaaxira, waaye yiwu àdduna ak yiwu àllaaxira maa ngi ko fekk ci taxaw ci guddi di jaamu Yàlla. Sàkku naa ngërëmal Yàlla, waaye bi ma koy sàkku de ngërëmal Yàlla maa ngi ko fekk ci woor, ci koor. Sàkku naa itam mucc, waaye mucc bi ma koy sàkku maa ngi ko fekk ci noppi, maanaam noppi ci lépp lu amul njariñ. Loolu day fàttali ba tey xadis ba salaa sallam waxoon ne man samata najaa, ku noppi rek mucc.
Mu wax itam ne sàkku naa aljanna man yéenu salaa salaam, waaye nee na aljanna maa ngi ko fekk ci salaatu duha, te mooy julli gu yoor yoor. Julli gu yoor yoor julli gu am solo la goo xam ne ci jamono yoor yoor ci lañ koy def, lu ci mel ni diggante 9 heures jàpp midi. Nga xam ne yéenu salaa salaam moo ko jàngale ci sunna, gën ngaa néew ñaar rakka la doon, gën ngaa bari juróom-ñett rakka. Nee na aljanna mi ngi ko fekk ci jullik yoor yoor. Ñu góorgóorlu baax ci dundal weer wi, weer wii ñu nekk di weeru koor, ci jaamu Yàlla. Xam ne weer la woo xam ne weer wu bëri yiw la. Sallallahu alayhi wa sallam nee na weeru koor weer la woo xam ne njëlbéen gi yërmande la, digg bi njëggal la, mujj gi goreel la ci sawara. Ñu góorgóorlu ci dundal weer wi ci mboolem waxtu yi yépp, ci lépp lu jàppandi ci ñun, ci julli ak jàng Alxuraan ak tudd Yàlla ak lépp rek loo xam ne lu baax la ci ay xeeti jaamu Yàlla. Ñuy tudd Yàlla itam ci bu ñu taxawee, bu ñu toogee ak bu ñu tëddee. Ñuy bëri itam istixfaar, jéggulu ak tuubal Yàlla, nañ koy bari lool ci biir weer wi, ndax weeru njéggal la. Yonent bi salaa salaam nee na weeru koor, nee na koor pakk la, pakk la boo xam ne dalay sàmm, di la aar, di la musal ci yu bare bari. Nee na koor dina nekk pakk li fekk bëttoo ko. Bi mu waxee loolu ñu ne ko waaw, wa bi ma yaxriqhaa, waa lan moo koy bëtt? Ana ci nan la ñuy mën a bëttee ñàkk boobu, pakk boobu nga xam ne moom la weeru koor doon? Mu ne ci nañ koy bëttee, nee na mooy wax lu amut, maanaam fen ak jëw. Boo waxee lu amut rek baa nga jëw rek, weeru koor, koor ga nga wooroon, sàmm gi mu la doon sàmm ak aar gi mu la doon mën a aar dootul mën a tee nekk. Woor gi ngay woor day tax suñu borom dalay sàmm, dalay aar. Waaye nee na saa boo waxee lu amul rek baa nga jëw rek, kaaraange googu day daal di dañ. Kon moo tax loolu ñu góorgóorlu ci bu baax te bàyyi ko xel. Ba tey yonent bi salaa salaam wax na ne képp koo xam ne woor na, waaye nag koor gi taxul mu bàyyi waxi caaxaan, taxul itam mu bàyyi jëfi caaxaan, nee na kooku de Yàlla amul soxla ci bàyyi lekkam ak bàyyi naanaam, maanaam kooku kooram googee Yàlla amul ci soxla. Kon nga dégg ci ne kon koor du bàyyi lekk ak bàyyi naan rek, waaye dañ cee war a boole sàmm sa cër yépp, di nekk ci lu baax, tey moytuñu ko lépp loo xam ne safaan la. Naka noonu tam yonent bi salaa salaam wax na ne boo dee woor, nee na na nga fexe ba saw nopp, sa nopp nee na na woor, maanaam bul dégg ci say nopp lu xaraam. Nee na sa bët itam na woor, maanaam bul xool ci sa bët lu xaraam. Nee na sa làmmiñ na woor ci wax lu amul ak lépp loo xam ne lu xaraam la. Nee na te na nga nekk ko sàmm, ko xam da ngay sàmm si juróom-ñaari cër yëpp ba doo ci def lu neexul Yàlla, te nga amuk dal. Te nee na bul def sa bisub dog mu mel ni sa bisub koor, maanaam jamono bi nga wóorut ni ngay mel, nee na bul mel noonu ci jamono bi nga wooree. Maanaam boo wooree rek changement war na feeñ ci yow boo xam ne mooy wane ne kii kat daa woor, ci nim sàmmoo ak ci nim gënee nekk ci lu baax ak ci njub. Yàlla nañ suñu boroom defal ak dégg ak topp, suñu boroom nangul ñu suñu koor, suñu boroom defal ñu tawféex, lépp loo xam ne weer wi làmmoo na ko ci yiw ak leer ak ngëneel, suñu boroom boole ñu ko defal ci barkeb alquranul karim, barkeb seydina Muhammad sallallahu alayhi wa sallam. Su ko defee itam mbas mi nga xam ne moom la fi suñu boroom wàcce, muy lu yaatu loo xam ne comme ni ngeen ko xamee, ñu bari ñu ngi ciy faatu, ñu bari itam ñu ngi koy am donte itam faatu wuñ ci. Loolu li ci war a nekk taxawaayu ab jullit mooy rek dellu ci Yàlla, tuub, dellu ci Yàlla ak ñaan. Xam ne yu bari ci feeñ ci yàq ci kaw suuf ak i mbir ak i musiba yuy dal nit ñi, maanaam nit ñi seen jëmmi bopp ñoom ñoo ko jëfal seen bopp. Te loolu Alxuraan wax na ko ne zaharal fasaadu fil barri wal baxri bi ma kasabat aydi naas. Yàqu feeñ na ci jéeri ji ak ci géej gi, waaye suñu borom nee na loolu nga xam ne moo feeñ, nee na da koo def rek li yudiqahum ba'da alladi amilu laallahum yarji'un. Maanaam da koo def maanaam ngir seen jëf yi nga xam ne moom lañ jëf muy ay jëfi safaan. Nee na lenn rek ci seen jëf yooyu leneen Yàlla woon fii lu tuuti rek, ba'da allazi amilu, du lépp sax, waaye lu tuuti ci safaan yi ñu doon jëf moom leen la suñu borom wan ci ay feebar ak i ñàkk ak i métit ak yu bare bari. Waaye loolu lépp rek laallahum yarji'un, maanaam suñu borom da ko def ngir ñu mën a dellu fa moom, ngir ñu mën a delluwaat ci Yàlla. Kon su ko defee lii li ci war rek ci jullit mooy muñ ak dellu ci Yàlla, te muñ nag muñ bu rafet. Waaw, Li Alxuraan wax ne fasbir sabran jamilan, maanaam na nga muñ muñ bu rafet. Waaw, muñ bu rafet, jàmbat yu bari ak xultu yu bari bokku ci. Yow la ngay xool, la da nga war a xool sa bopp, li nga def, xoolaat sa bopp bu baax, defaraat say jikko, lépp loo xam ne seetlu woon nga ko ci sa bopp ci safaan, nga fexe noo ca dañee. Alxuraan mi ngi wax ne danañuy nattu ci ragal, ci xiif ak ci alal ju wàññiku, ak ay meññet, ay ñam yoo xam ne day wàññiku, maanaam dund goo xam ne day wàññiku. Waaye wa bashir sabirin, nee na nga bégal ñi nga xam ne dañuy muñ, ñii muñ nañ leen bégal. Suñ borom ne ñooñee day ñooy ñi nga xam ne bu leen musiba dalee dañuy wax inna lillahi wa inna ilayhi rajiun, ñun de ci Yàlla ci lañ jóge te ci Yàlla ci lañuy dellu. Maanaam musiba saa bu dikkee rek ñoom dañuy dellu ci Yàlla. Suñ borom wax ne ñooñu day ñooy ñi nga xam ne ñoo nekk ci seen teraangay borom ak ci seen yërmande, ak seen yërmande borom, te itam ñooñu ñooy ñi nga xam ne ñoom ñoo jub. Kon nañu góorgóorlu baax ci rafetal sunu muñ, xam ne sunu dund gi nattu la rek, maanaam Yàlla moo ñuy nattu. Léegi nañ fexe ba bu ñu Yàlla nattoo, ñu fexe ba wane ci kanam Yàlla résultat bu baax, ba Yàlla xam ne ñun kat muñ nañ muñ bu rafet. Su boobaa Yàlla danañ ci fay fay gu kawe kawe kawe. Kon la ci war ab jullit, lii saa bu dikkee lu mel ni mbas, saa bu dikkee la ca lislaam digal ab jullit mooy tuub dellu ci Yàlla ak ñaan, ndax addu'a silahul mumin, ñaan mooy ngànnaay jullit. Naka noonu di moytu di fàggandiku lépp loo xam ne wax nañ ne mën naa tax am feebar bi, nga di ko moytandiku, di moytu bu baax a baax. Seydina Omar ci jamonoom am na mbas bu amoon, fekk mu doon bëgg a dem Saam, fekk Saam mbas dafa amoon, dëkk bu ñuy wax Saam. Bi mu fa bëggee dem, am ñu ne ko ah, foofu mbas dafa am de, te Yonent bi sallallahu alayhi wasallam waxoon na ne fépp fu mbas am bu fa kenn dem, te bu kenn génn ci dëkk boobee mbas ma am. Seydina Omar daa ne kon day toog dootul dem. Bi mu waxee ne day toog dootul dem, am ñu ne ko ah, yow da ngay daw dogalub Yàlla. Mu ne waaw, damay daw dogalub Yàlla dem ci beneen dogalub Yàlla, ndax lee Yàllaa ko dogal, waaye lii it Yàllaa ko dogal. Kon loolu lépp dañ koy leeral ngir ñu xam ne lu mel nii bu amee itam dañoo war a jël, maanaam dañoo war a moytu itam, dañoo war a moytu bu baax a baax. Mu doon mbir moo xam te mën na sa ca jànge lu baree bari, te bokk nañ ci liñ ci mën a jàngee mooy bi mu amee, bi virus bi amee, boo xoolee bëri na yoo xam ne lislaam tere woon na ko te teewul nit ñi dañoo lànkoon doon ko def. Waaye virus bi moom bi mu dikkee, boo xoolee nit ñi bàyyi yu tere yu baree baree bare bàyyi nañ ko, nga xam ne bàyyuñ ko sax ngir Yàlla, waaye dañ ko bàyyi rek ngir ragal dee, dañ ko bàyyi ngir ragal dee. Waaye gis nga mbir mi ni mu def, te suñu borom de benn jaam bi képp la yebal, maanaam jaam bu tuuti bu ñuy wax virus, boo ko doon xool ci sa bëti bopp nii sax doo ko mën a gis. Waaw, fi ne benn pépp suuf rek, benn pépp suuf, ay virus yu bare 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 mën nañu nekk ci benn pépp suuf, maanaam ngir wax la tuutiwaayu virus ni mu tuutee. Nga xam ne kon suñu borom xajul ci kenn, yabalul malaaka, yabalul dara, benn virus képp la yebal. Donte itam am na ñuy wax ne dañoo créer virus bi, waaye ñu créer ko ak ñu ñàkk ko créer yépp yépp a ci yem, lépp dogalu suñu borom la subhaanahu wa taala. Ndax bu ci coobare suñu borom ak dogalu suñu borom àndutoon, kon lii lépp du mën a nekk, du mën a am. Li wér te wóor mooy dogalu suñu borom la ak coobareem subhaanahu wa taala. Boo xoolee yu bari rek nit ñi bàyyi nañ ko, waaw, joxante loxo góor ak jigéen, lislaam tere woon na ko naka jekk, waaye bi virus bi ñëwee rek nit ñi moom bàyyi nañ ko par force. Waaw, bàyyi nañ ko par force. Jaxasoo góor ak jigéen yi daan am ci boîte de nuit, barabi caaxaan yeeg yépp ñu tëj ko, baar yeeg yépp ñu tëj. Waaw, ne la léegi guddi gi sax doo ko génn ndax couvre-feu bi. Boo xoolee guddi googu, ci jamono guddi boobu, caaxaan yi bare bare ci guddi googu la daan am. Kon da nga gis ne mbir mi maanaam tax na tere yu bare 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 fi mu ne ñu bàyyi ko, donte sax bàyyuñ ko itam ngir Yàlla. Loolu nag am na luñ ci mën a jànge. Liñ ci mën a jànge mooy gis nga doomu aadama li leen suñu borom tere mën nañ koo bàyyi. Léegi gis koo xam ne dana wax ne ah, nangam ak nangam, loolu mënuma ko bàyyi ndax ñëpp a koy def. Waaye bi virus bi ñëwee moom yooyu bàyyi nañ ko par force. Kon gis nga teel a nekk ci li suñ borom bëgg, li suñ borom gërëm, loolu moo gën di ko yéex ba beneen mbir di ñëw nga di ko def te fekk ñàkk pexe ak ñàkk caaxaan rek moo la ci dugal. Kon alhamdulilahi rabbil alamin, suñ borom itam wone na ci ne moom rek mooy Yàlla te kenn du Yàlla ko dul moom. Ana maamën yi, sëriñu njabaraan yi nga xam ne lu mësaan a dikk rek ñu wane ne ñoom ñoo ca man dara, wax ca wax a wax, wane ne ñoo mën, wane ne ñoo mën, lu ne ñu wax ko, fekk ñoom sax xam nañ li ñuy wax sax du dëgg, waaye nag bëgg nañ rek nit ñi ñëw ci ñoom bañ mën a lekk ci ñoom xaalis. Ana sëriñ soosa, Ana luñ mën ci lii? Fi ne Yàlla lottal na ñëpp, wane ne moom képp moo mën a def, moom képp moo mën a dindi, moom rek mooy Yàlla te kenn du Yàlla ko dul moom. Fi ni li ñu am rek mooy tuub dellu ci Yàlla ak ñaan ko. Fi ni mbir mi moom képp moo ko mën a jeexal, subhaanahu wa taala. Kon buur boobu nañ koy bàyyi xel te di ko jaamu bu baax, tey jëfe ay ndigalam, tey moytuñu ko ay tereem. Yàlla nañ suñu borom defal tawfiix bu baax, suñu borom boole ñu ci musal ñun ñëpp te jeexal ko ci jàmm, jeexal ko ci jàmm, te itam suñu borom nangul ñu suñu koor, defal ñu ci yiw ak tawfiix ak ngërëm. Yaxfirullahu lana wa lakum wa li saa'iril muslimin.